Tur bi nan la?
Man As Dioum laa tudd.
As Dioum, fii mooy ban bergerie?
Fii mooy bergerie Malaw, waa kër Serigne Fallou.
Malaw waa kër Serigne Fallou, fu mu nekk?
Ma ngi nekk Parcelles Assainies, koñu Zos, unité 1, numéro 73, oui.
Kañ la taxaw?
Ça fait des mois, des mois, seulement des mois.
Mais loolu garaaw na de.
Waaw, gis nga.
Lan moo ko indi?
Waaw, mu nekk suma passion rek, ma ñëw xool, dugg ci xar yi, xam fi xar yi toll. Mu wóor ma ne pour mu dugg bokk, nit ñi xam ma, il faut ma dabe. Te dabe ci xar yu baax moom, il faut moyen quoi. Ma am ci ay coach yu baax, ay nit yu baax, ku ci mel ne Yuga Fall, ku ci mel ne ñoom Balla Gadiaga, ñu dar ma, teg ma ci axe, ma dugg ci kër gaa yi, ku ci mel ne Pa Jibi Wàdd, yaa ngi dégg, ñu jox ma xar yu baax, yaa ngi dégg, ma ñëw jéem a xam naa tolloo ma gaa yi sax, waaye maa ngi seen gannaaw di raam daal.
Bon, dama bëgg a xam jeune mâle bu rafet bii ma gis ak femelle yi ma gis yëpp, da nga ko recruter nii?
Non, jeune mâle bi sama kër la juddoo, yaayam laa recruter, mu tëbu woon, ma jënd ko.
Kon instant bi yow gis naa ni am ay ci ay femelle nga gën a kii. Kon ban mâle ngay préparé pour bergerie ba?
Waaw, maa ngi préparé petit malaw. Am naa fa tamit beneen petit, beneen jeune mâle tamit bu doy waar, boo xamante ni tam dañu ma téyel ñaar yëpp. Am na tamit ay nouveau naissance yoo xamante ni ay doomu Pambooj bu Balla Gajaga wàcce na suma kër yu doy waar, yaa ngi dégg, kii masoor a ko tëb.
Il faut ñu ñëw sa
Waaw, amul benn problème. Waaw, noonu lay demee. Numéro téléphone ma ngi 77 880 62 62, mooy numéro Sénégal bi. Numéro Europe bi aussi mooy WhatsApp bi, mooy 00 39 347 66 46 407, mooy numéro WhatsApp bi quoi, oui.
Kon daal dinañ ñëw seet si la, gën a xool bergerie bi mu demee. Mais jeune mâle bi daal dina ñëw topp ko, parce que ñun dañoo am émission bu tudd Sama Espoir, te jeune mâle bi dama ko jéem a ko dugal.
Waaw, loolu dina ma neex, ndaxte jeune mâle bi, wax dëgg sa Yàlla, ndaanaan yi téye càmm yëpp, ku fi ñëw nee na ma am nga maal téyel. Waaw, ndaxte am nañ ci yaakaar quoi. Te man tamit yaakaar ma ci am mooy suma papa laa ko tuddee, muy petit Malaw. Bergerie bi aussi sama papa laa ko tuddee, muy Malaw, yaa ngi dégg, am naa ci yaakaar daal, waaw.
Xanaa ñu ngi lay gërëm di la sant, di la wax ni li nga li passion bi nga ci def nii ak bëgg xar, Yàlla na la ko xar fay.
Amin, amin, amin. Yéen tam ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan seen site bi dem ca kanam. Xam ne tamit yéen élevage dem ca kanam rek moo leen yitteel daal. Yàlla na Yàlla barkeel leen, barke Seydina Mohamed.